Le Sénégal.
Waa ji tuuroon ñamu mbaam mi ci biir TER bi taxoon ñëpp di ko jaaba jonge, ab photom wala boobule vidéo wër àdduna. Li ko waral mu di ay menaces ak dànkaafu goo xam ne ministre Mansour Faye defoon na ko jëmale ko ci Sénégalais yi. Moom daal dina ci indi ay leeral. Assane Faye lay wuyoo, nee na li waral mu jël soo boobule def ci ab ceeb dugal ko ci TER bi, fa mu jaar ak na mu def ba dugal ko ci TER bi lépp dal dina koy expliquer. Waaye nee na du coobare moo tax ceeb bi tuuru ci biir TER bi, du ñamu mbaam. Nee na yorul ay mbaam ndax du ab chrétien bay yor ñamu mbaam. Ba tey ma ngay wax ne mi ngi jéggalu sax ci kàddu ko nga xam ne yëkkati na ko, waaye dafa fekk ne rek faaw mu leeral li ko waral. Mu di dafa am ay passagers yu doon njëkkante ngir dugg ci TER bi, ñoom ñëw fal soo bi, ceeb bi tuuru ci biir TER bi. Li ko waral nag du lenn lu dul ñàkk doole moo tax mu doon jël ceeb boobu nga xam ne ay jaaykatu añ ñoo ko doon dajaleer ngir bu wàccee ñu jox ko ko. Mu jóge ca port uti ca kër Mbay Fall. Ca ba muy daaneel, nee na mu ngi jéggalu Sénégalais yépp ndaxte bi yëf yi amee jote na vidéo bi fu nekk, dégg na ci lu nekk, waaye du woon coobareem te ñi xamul rek ñooy wax moo taxoon mu yëkkati googule kàddu di leeral Sénégalais yi. Mbokk yi ñuy teewlu, ànd leen ak ñun ci suñu ay programme, abonné, activé seeni cloche, maanaam suñuy vidéo à temps réel.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal.